Tahibou Ndiaye boobu borom alal ju bari la.
Bu baax a baax.
Te fonctionnaire la.
Waa cadastre la nekkoon.
Nga ni nga attaqué ñi ne fonctionnaire warul am milliard. Ban leen ñoom ñoo ko sax yayoo.
Waaw.
Parce que li fi baax lépp ñoom la.
Waa.
Man nag gëwma ni milliard am na benn corps bu ko wërta am, man gëwma ko.
Man tamit gëwuma ko.
Dama gëm ni milliard pour nit la.
Jombul kenn.
Jombul kenn.
Ñu nekk fonctionnaire sax di jaay, commerçant yaa ngi ni yor di rangale ay millions, ñoom ñoo iñaan seen iñaanu bopp rek.
Xam nga li garaaw mooy dafa am kuréel yoo xam ne Dafa am kuréel yoo xam ne nit ñi dañoo dem ba jàpp ni dañoo war a dee ci salaire.
Dañu iñaan daal ñoom. Waaw, pour lan loolu?
Seen métier mi yéen ci la bokk.
Waaw.
Da nga dégg ko naan journaliste sàngam, gis nga oto bi muy dawal.
Dëgg la.
Waaw.
Jaloux, jaloux rek.
Ah, te xoolal, dama koy faral di wax saa su ne, à chaque fois ma naan journaliste ak baykat, réew moo dem ñoo fa war a gën a riis. Ba àdduna bi jeex, foo dem ñoo fa war a gën a riis.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñoo yor marchandise moo xam ni kenn du yeewu te consommé woo ko. Journaliste ak baykat, kenn du yeewu te conso seen affaire. Boo yeewoo di nga laal café, café dañ koy bay.
Waaw, dañ ko lu mu neex.
Café dañ koy bay. Boo yeewoo di nga laal suukar, suukar dañ koy bay. Moment ba nga toogee di laal café ak suukar, sa nopp bi yaa ngi ko teg ci rajo, wala sa bët bi nga teg ko ci télé, wala sa bët bi nga teg ko ci site internet, wala nga teg journal ci sa kaw table.
Waaw. Dëgg la.
Waaye léegi ñaar ñooñu kenn du xëy ci conso leen, wala boo defut yooyu yëpp, boo génnee di nga dajeeg benn nit ni ko lan la journal yi bind tey?
Dëgg.
Man de bi ma xëyee ba tey liiraguma journal wala déglooguma rajo. Kon kenn du xëy te conso ñaar ñooñu, baykat bi ak journaliste bi.
Dëgg la de.
Waaye léegi Ousmane nag ñi mu attaqué daf maa xaw a arrangé ci benn côté.
Ndax
Ndax benn côté dama ko ci faral ñoom lu baree bare ñu baree baree bare seen loxo da cee nekk.
Ñoom dëgg la. Dégg naa la.
Fonctionnaire yi, lu ci baree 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 bare buñ ko bañoon, réew mi du yegg si fii. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, suñ teeloon a bañ, réew mi du yegg si fii mu yegg si tey. Parce que bañ gi ñoom daf leen waroon. Ngir lan mooy gis nga réew mi munul metti mukk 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 ba mooy kenn. Ni góorgóorlu bi sonnee ci góorgóorlu ji pour am dépense, bis bu réew mi yàqoon noonu la fonctionnaire bi sonnee pour jot salaire am.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Billaahi, parce que bu doxut ci suuf du yéeg ci kaw.
Déedéet.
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 Nit ñi li ñu xamul mooy bu yëf yi doxul ci suuf, état bi du am xaalis, te bu amul xaalis du mën a fay fonctionnaire yi.
Li nga wax Fall dëgg la de. Loolu dëgg la.
Déedéet.
C'est la vérité.
Bu doxul du yéeg. Moo tax bi mu attaqué fonctionnaire yi daf maa neex. Côté boobu dama ko cee tàccu. Moo tax ma ne du débat, waruñu ci taxaw di ci débat naan fonctionnaire. Man dama gëm ni waruñu ci débat, parce que moom mu ne fonctionnaire warut a doon millionnaire, moom millionnaire la. Parce que cité kër góor gi, gis nga kër du alal joo denc ci banque bi, mais moo raw alal ji nga denc ci banque bi. Kër goo xam ne boo ko bëggoon jaay bëggul 200 millions.
Waaw, terrain bi rek waxuma laa na.
Ah, mais millionnaire nga.
Dëgg dëgg.
Ba pare ma jàmbal ni kenn ëpp ko xaalis, kenn ëppatu ko suuf ci réew mi.
Waaw.
Waxi ma jàmbal nag ba tey gisuguma ko ko weddi.
Ba tey.
Ba tey jii.
Ba sànq.
Wa ndax débat bi waroon na yegg ci moom mu taxaw di waxtaane fonctionnaire yu war a am alal ak yu ko wërta am. Dudu man dama jàpp ni état waru woon rëpp ba toll foofu ci premier ministre taxaw di wax fonctionnaire bu am milliard ak bu am million bu ko wërta am.
Vraiment.
Xamul tax?
Vraiment.
Moment bu mu koy wax, réew mi soxla na lu gën a urgent. Essence ak essence beeg gasoil bi dafa cher. Pourtant bari na réew yu ko wàññi ci sous région bii te amuñu pétrole, amuñu gaz ci seen dëkk. Xam nga lu tax? Baril pétrole bi dafa wàcc, dollar bi dafa daanu. Lan moo tax Sénégal am pétrole, gaz, mënul wàññi essence ak gasoil?
Waa.
Commencé guñ exploité.
Mais am na réew yu ko amul te wàññi nañ.
Dëgg la.
Ma ne affaire bee ngoon jaar ci pipeline di dem.
Daa génn guddi, affaire bi génn guddi.
Daal di naaw. Mbir maa naaw.
Du da lay fàttali sew.
Non, waa ji
Daa génn guddi.
Waaye wax na fi lu ne.
C'est-à-dire te mbaa xam nga ni yoon bi ñu jaar buñ ko wàccul, transport day yokk.
Ah bon?
Waaw.
Ndax carburant.
Force lépp yokk.
Transport day yokk.
Non, redressement bi fu ñu jëmee.
Transport bi yokk.
Pouvoir d'achat moo yokk.
Transport bi yokk, bu yokkee marchandise bi day yokk. Mbaa xam nga ni mburu mi njëg yi mu nekk da ciy jóg. Xam nga lu tax? Courant yokku na.
Ah, mburu mi.
Waaw.
Waaye ñun moom.
Baal ma wax la li courant yokk.
Waaw.
Bu njëkkoon boo daan jënd 5000, pour ñi nga xamante ni si ñu ngi jënd oyofal, ñi ci gën a suufee laa lay ci booy yoxe exemple pour nit ñi comprendre la, da ngay xool ki gën a ki nga xam ni moo yor compteur bi gën a ndaw.
Xanaa lu ndaw lay jënd. 10 jours yu njëkk yi, bu weer bi dee, 10 jours yu njëkk yi, boo dee taux bi day yéeg.
Waaw.
Boo jëndee, taux bi day yéeg. 10 jours yi ci digg bi, taux bi day wàcc. 10 jours yi ci fin bi, taux bi day daanu. Première 10 jours yu njëkk yi, boo jëndee 5000 francs, daf lay jox 57,16. Des fois mu jox la 57,4. Des fois mu jox la 53,0. 10 jours yu njëkk yi laa la wax, 5000. Bi courant bi yokkagul laa lay wax de.
Waaw.
Boo demee ba ci 10 jours yu mujj yi nga jënd 5000, daf lay jox 41, 42, 43,15. Du génn 41, 42, 43. 10 jours yu mujj yi. Boo jëndee 20 000 bu njëkkoon, 10 jours yu njëkk yi, daf la doon jox 224 mégawatt virgule zéro, 20 000.
Waaw.
Bu njëkkoon laa la wax de, avant courant bi yokk.
Waaw.
Boo demee ba 10 jours yu mujj yi nga jënd 20 000, xam nga lu mu la doon jox? Daf la doon jox 181,7. Léegi tey 10 jours yu njëkk yi boo ci jëndee 20 000, xam nga lu mu lay jox? 181,1.
Est-ce que
Nga jënd ci 5000, xam nga lu mu lay jox? 32, 32,7. Loolu nag bari na ñuy dund ci courant bi te seetluwuñ ko.
Waaw.
Man li nga wax maa ngi doog maa ngi doog bàyyi xel.
Moo tax damaa dégg fan yii Aïssatou mi di jàmbat naan bis bu set 2 fan yu ne daanaka nga jëli courant 10 000. Ma ne ko yow yaa ngi ci biir yokk nga te seetlu woo ko, yow da ngay gëmm di jënd rek.
Dëgg dëgg la.
Da ngay gëmm di jënd rek.
Billaay.
Courant bi moo yéeg ci lu gaaw, yéegul ndax ndànk, daa daw.
Te ñoom nee nañu levé guñu subvention, dañ koy waaj a levé, waaye mu ngi levé, fu ñu jëm?
Dañuy waaj a levé, ma yaakaar levé nañ ko pare.
Ñëpp la ñaa nee nañu levé.
Léegi kon lan moo tax mu yokkee noonu?
Moom voilà. Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça moo tax
Lu indi yokku gi?
Gisaguñu dara.
Ñu gisaguñu dara.
Ñu ngi dara.
Xool gën a metti, xoolal yow courant bi.
Ci nga bokk de, waa gisaguñ dara, benn ci génn.
Non, ñun laa.
Ñun.
Xoolal fa courant bu cher nii nii, ñu mel ne yëkkati te ñoom nee na yëkkateeguñu subvention kon.
Dégg naa nga di ko wax un jour naan loo xam da ngay jënd 10 000 taf taf balaa ngoon mu jeex.
mu jeex.
Wala te ñaanal ñu bañ a lever comme ni ñu ko waxee. Xam nga 10 000 yi lu mu lay jox fi mu ne nii? 64 16.
Waaw, la lay jox. Waaw, te boobu sa début mois bi ba ci digg mois bi ay 61.
Te 10 000 xam nga Déedéet, du dem 61 ba début mois bi 51 la lay jox.
Waaw.
Virgule. Xoolal li ma lay wax lépp, bu ci nekk damaa toog essayé ko, jënd 5000, jënd 10 000, jënd 20 000, jënd di ko xool étape par étape, 10 jours yu njëkk yi, 10 jours yi ci digg bi ak yu mujj yi, pour bëgg a xam lan moo xew ci courant bi, parce que li la dal moo ma daloon. Muy dem jënd 10 000 ñëw ñun la gasi. Da ngay jënd ñëw ñun la sayee.
Billaay.
Ma ne pour ma xam tàngaay bi la wala courant bee yokk wala kër gee yàq courant, il faut ma toog jël sama temps natt ko, di ko natt ci 10 jours yu njëkk yi, 10 jours yi ci digg bi, yu mujj yi. Ci laa xool ak ba jamono yu baax ma comparé, ma ne ah, du nit ñi, courant bi la, courant bi moo yokk ci lu gaaw.
C'est grave.
Compteur woyofal yi nañu rey de.
Non.
Diesel la.
C'est la.
Léegi nag li garaaw, xam nga lan moo garaaw?
Waaw, lan la?
Hmm?
Waaw.
Mooy ñoom pour ñu amal ko lay day jafe.
Waaw.
Ñoom courant bi mën nañu amal lay lu ne.
Du yomb
Ay commerçant yi yokk naa, mais courant saa bu yokkee état la. Loxo état génn ci. Courant moom saa bu yokkee état loxo génn ci.
État
Xam nga marchandise bi mën nga koo jiiñ commerçant bi ak douane bi.
Waaw.
Teewul sax ba tey mi ngi ci biir état. Boo tuddee douane tudd nga état.
Dëgg la.
Mën ngaa jékki-jékki tay lay commerçant bi ci marché bi naan dañuy jaay te yëguñu ko, dee leen boole nañu contrôler, mais courant moom saa bu yéegee loxo état ngi ci. Te courant bi dafay yéeg.
Loolu dëgg.
Léegi nag comme li Doudou wax, xam nga li garaaw ay satu mooy courant bi yokk ba pare pouvoir d'achat amatul. Bu njëkk mënoon ngaa jënd weer.